Jëkkër ji dafay dee chaque 31 décembre à 18 heures, waaye dafay dundaat 1er janvier à 18 heures. Ngir lan? Alalu àdduna. Kii nag benn couple la, waaye couple bi dañu faral di def benn genre sacrifice. Mooy lan? Chaque 31 décembre, jëkkër ji dañuy fexe ba mu dañu am benn pièce boo xam dañ koy defar, kenn du fa dugg. 31 décembre rek lañ koy ubbi, def fa cercueil nag bu rëy. Jëkkër ji dina am tenue boo xam ne da koy sol comme nit ku dee. Su ko defee da koy sol, defaru ba comme néew, tëdd ci cercueil bi. Jabar ji nag dafa war a jóg taxaw di jooy comme si que jëkkër ji dafa dee complètement. Su ko defee day jooy 18 heures 31 décembre, di ko jooy, du arrêté, comme de vrai nag, pas triche. Day jooy, rangooñi yépp di génn, di ko jooy ba ca ëllëg sa, ba ca 18 heures ba jëkkër ji ni chaud, doog a arrêté. Waaye su boobaa dafay fekk message yu téléphone am, xaalis bi dafay dugg, parce que loolu ñoom suñ ko defee sacrifice la, dañuy am alal gu bari. Mais chaque année dañ koy def. Ñu dëkk nag di ko def, di ko répété, di am alal saa su nekk. Ndax jëkkër ji nag, bi muy doog a takk jabar ji, proposé ko, jabar ji dafa bañoon, ni ko mukk ci këru àdduna duma ko def. Jëkkër ji convaincre ko, wax ko, wax ko millions yu mu ci mën a jëlee. Xam ngeen jigéen nag ak xaalis tamit, ah, xaalis seytaaneem la. Jabar ji bañ bañ, amul lu mu deful. Jëkkër ji convaincre ko daal ba mu d'accord, ñu daal di def. Waaye dafa am benn xaritu góor ku góor ki koo xam ne moom tamit da koy def chaque année bi kër. Moom it milliardaire lay doon après 31 décembre. Waaw. Waaye couple bi continuer di ko def pendant 5 ans. Am benn 31 décembre nag, mooy bu mujj bi, ñu daal di koy def comme niñ ko daan defee. Waa ji préparé wu, sol tenue blanc bi lépp, dugg ci cercueil bi. Ndaw si moom tamit ñëw taxaw pare 31 décembre 18 heures, commencé bëtt ay rangooñam, yuuxu. Mais néeg bi dañ ko defar ba nga xam ne dafa tëju, ba nga xam ne même bu ñuy yuuxu baa ñu reyante sax, kenn du ko dégg. Ndaw si commencé di yuuxu, wee woo waa, rangooñ yi di génn. Put gi nag daa di mujjee wow. Mu xam ne lii du dem nag, foog mu naan ndox, te pour mu naan ndox foog mu génn pièce bi dem naane ndox, parce que mënul continuer ak put gu wow. Ku ne xam nga put gu wow nu muy mel. Ndaw si daal di jékki-jékki rek abandonné, daal di dem ci biti, jël ca ndox ma naan ba mandi, dellu si waat, ah, commencé waat di yuuxu, bee wu waa. Benn moment nag, ay 20 heures, mu commencé xool jëkkër ji, daa ni waaw, kii moom mi ngi dundam dundu. Daa ni ah, naa continuer rek, commencé yuuxu yuuxu yuuxu, rangoo ñi génn ba ca suba sa 10 heures, mu yëndu jëkkër daa ni ah, di waay jaaxal na ma de, ah, naa continuer rek, xëy na affaire yi la rek. Mu continuer yuuxu yuuxu, 17 heures yuuxu yuuxu, 18 heures yuuxu. Heure bi nga xam ne muy 18 heures bi nga xam ne jëkkër ji war na isooli, isooliwul. Ndaw si gën a jaaxle nag, daa ni waaw, daa di xool téléphone bi ndax message yu alal gi dikk na. Mu xool gis ne message yu xaalis bi dikk na, te xaalis bi dugg na ba pare. Xamatul lu muy def nag. Mu ni kii xaaral, daal di comme jëkkër ji am na xarit boo xam ne même chose day def. Mu woo xarit bi, xarit bi wuyu. Mu daan ni ko ana sa jëkkër? Mu ne ko moom de ba tey mi ngi ci cercueil bi tëdd. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko ba léegi xaalis bi ñëw na, mais moom daal yëngatuwul comme ku dee. Mu ne ko ku dee? Mu ne ko yow, dis-moi, yow bi nga demee, bi nga nekkee di jooy, est-ce que am na benn heure boo xam ne quitté nga sa jëkkër ci pièce bi ngeen doon kiiwee? Mu ne ko waaw, am na benn heure kay def naa rëcc naa, parce que dama maroon lool, sama put gi mënatul woon dara, ma dem naa ni. Waa ji ne ko oh, rey nga sa jëkkër, rey nga ko. Ni ko ma chérie, waroo woon quitter pièce bi foofu. Boo fa xasee ba dugg 18 heures, 18 heures ci ëllëg sa ngay génnaat, amoo droit génn di naan wala ngay def dara. Ni ko yaa rey sa jëkkër. Jabar ja nag gën a jaxasoo. Léegi nag jabar ji jaxasoo na trop ba xamatul lu mu war a def, parce que mi ngi naan nan laay def ba annoncé ko sama famille jëkkër, ndax bu ñu ñëwee ba fekk jëkkër ji ci cercueil bi ak li mu sol, dañ naan ko yow yaa rey jëkkër ji. Te su woowee police tamit, lan la police di def? Bu moytuwul dañ naan ko yow tam yaa rey sa jëkkër. Léegi nag ndaw si Xamatul lan lay def. Pour nag ma wax leen, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg alal, bëgg sëy ak boroom alal, ndax nag boo leen xoolee li leen wër muy ay milliardaire yu nekk ci seen biir kër, xamu leen lu ñuy dund. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Pour histoire bi yépp, dem leen ci sama page Facebook Maître Maimouna Show pour ngeen seetaan lépp.